أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan Sëriñ Saalihu sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ñaan Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér. Ñu ñaan Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Shuaib radiallahu taala anhu sunu borom kattanal ko ci liggéey bi muy defal Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, ba mu àggale ko fa ko sëriñ bi bëggee radiallahu taala anhu, te nu ànd ko ak moom. Mbokk yi, delsi nañu ci jataayub ñetteel bi insha allahu taala ci téere bi ñu wax Mawahibul Quddus. Ñu war a tàmbalee insha allahu taala ci wa baadu fal ulumu afdalu tilaad wa xayru ma allahu bihi abdan afaad. Sëriñ bi radiallahu taala anhu wax ne wa baadu ginnaaw ba, te mooy ginnaaw bu mu waxee moom mi bind téere bi ba noppi mooy kan. Ubbee téere bi sant Yàlla subhanahu wa taala, roye ko ci alquran, nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamina moo ubbi kaamil bi. Sabbal Yàlla mi nga xamante ne mooy borom bi nga xam ne moom rek moo amuk nammeel ak kattan te def lépp lu mu namm ca nam ko namme. Julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, mi nga xamante ne bi lu nit di wut ci Yàlla bu ko jaaree wut ci moom loole du ko am mukk. Ci la wax nag ne kon ginnaaw loolu fal ulumu naka xam-xam yi afdalu tilaat mooy ngën gi lu ñuy fekk baax. Lépp loo xamante ne bii am na njariñ, lépp loo xam ne fekk nanu ko fi, xam-xamay li ci gën. Wa xayru ma te mooy ngën gi lépp loo xam ne allahu Yàlla afaat jariñe na bihi ca loola abdan ab jaam bu mu mën a doon nag. Nee na xam-xam itam lépp lu Yàlla di jariñe ab jaam xam-xama ci gën. Yàlla jariñe ab jaam yépp bari na, waaye xam-xama ci gën ci lim leen jariñe. Ndax xam-xam boobu moo lay may nga mën a xam Yàlla subhanahu wa taala ba mën a jëflante ak moom. Mu wax ne moom xam-xam moomu mooy ngën gi lépp loo xamante ne Yàlla jariñe na ko ab jaam. Moo xam nag jaam booba day jaamu Yàlla ngir xemmeem ab yool ak ragal mbugal, wala jaam booba day jaamu Yàlla ngir Yàlla subhanahu wa taala teral ko ci jegeel ko boppam, wala jaam booba day jaamu Yàlla ngir gis na Yàlla daa yeyoo jaamu, mu jaamu Yàlla màggale ko Yàlla ak bëgg Yàlla ak tey Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu def baat bi nakira, muy jaam bu mu mën a doon rek xam-xam a gën ci li ko Yàlla jariñu subhanahu wa taala. Waaye mu di la bàyyi loo xel foofu, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wax jooju sunu borom subhaanahu wa taala wax ne bindul nit ak jinne wala bindul jinne ak nit lu dul ngir ñu xam ko, jaamu ko. Kon xam-xam boobu nga xam ne moo lay may nga xam Yàlla ba mën koo jaamu, mooy li gën ci li Yàlla jariñe ab jaam subhaanahu wa taala. Mu ne lakinama tawxiidu, waaye tawxiid ci jëmmi boppam, xayru zuxri, mooy ngën gi ndaxëñ teef la, mooy ngën gi dàmb ba li sax si ñeel jëmm, fil xabri ci bàmmeel, wa yawmi nashri ak bisub dekkal ga. Nee na xam-xam ginnaaw bu mu doonee ngën gi lu ñuy fekk baax, di ngën gi lu Yàlla jariñe ab jaam, boo demee ci biir xam-xam ya, xam-xam bañ ca yax tawxiid moom mooy ngën gi denc buñ jëmale ci biir bàmmeel wala denc buñ dencal ngir ëllëg bu ñuy dekkal jaam ñi. Lépp lu waay denc te dencu tawxiid, denc tawxiid a ko gën bu demee ci biir bàmmeelam ak bu ëllëgee bu ñuy dekkal jaam ñi. Mu mel ni dañ na ko lu tax, mu ne li annahu ngir naka moom tawxiid yux nii dana doy an xayrihi wolif lu dul tawxiid. Tawxiid ci jëmmi boppam mën naa wuutu lu mu mën a doon. Ku ko yore moom dong bu àggee dana doy sëkk bu yorul leneen lu dul tawxiid. Waaye wala yufiidu du jariñ ilmun xam-xam bu mu mën a doon mus jalaa ca lañu jooyal, génnewuñ ci benn xam-xam bi duunihi ci lu dul tawxiid. Xam-xam bu mu mën a doon nag ak bu mu mën a doon, maanaam te àndul ak tawxiid, booba xam-xam du doy. Ndax tawxiid moomu mooy li nga xam ne moom la yonent yépp woote. Yonent bu mu mën a doon, la nga njëkk a woo saw nit mooy ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Soo demee ca yonent Yàlla Nooxin alayhi wa ala nabiyina salaatu wassalaam, sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne laqad arsalna nuuxan ila qawmi fa qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin xayru. Yabal nañ Noox, yónni nañ Noox ca nitam ña, mu wax ne yéen sama gaañi, jaamu leen Yàlla, amu leen jenn Yàlla judul moom. Nga gis ne yonent Yàlla Nooxin lii moo doonoon ab wooteem, moom la njëkk a woote te mooy ñu wéetal Yàlla. Soo demee ci alquran ba tey danga ca fekk wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxut. Xeet wu mën a doon yabal nañ fa ndaw, te ndaw la lañ ko fa yabale mooy jaamu leen Yàlla te wéetal ko. Wajtanibu taaxut mooy wéetal leen Yàlla. Yi ngeen di jaamu te du Yàlla, moytu leen ko, te loolu ku ko moytu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee ci alquran ba tey danga ca fekk wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Laataa ngay ñëw yabaluñu benn yonent, yabaluñu lenn ndaw, loolu ne dañ koy waxyu ci ne amul benn buur bu dul ñun Yàlla, jaamu leen ma. Kon lii wane na ne tawxiid mooy woote yonent yépp, waaye itam mooy njëlbeenug woote yonent yépp, waaye mooy ngën gi xam-xam. Tawxiid moomu moo taxoon ñu yoonal jihaad. Jihaad fi sabilillah la ñuy wax. Defuñu ko woon bu jëkk ngir na kat dañoo nangu seen suuf wala dañ koy bëgg a nangu, wala mbirum xeet ak xeet, wala ngir jeñ leen, waaye li takkuuna Kalimatullahi hiya al-ulya moo taxoon ñu doon jihaad. Yonent bi salaatullahi wa salaamuhu alayhi moo wax ne umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allah fa ida faalu dalika asamu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bi xaqiha wa xisaabuhum ala allah. Nee na day dañ ma digal ma xeex ak nit ñi ba ñu seere ne amul benn buur bu dul Yàlla. Bu ñu defee lool de ñoŋal nañ ci man seen deret ak seen alal, lu dul ci àq ju ko war a génne. Su boobaa seen xisaab ci Yàlla la nekk. Tawxiid moom itam mooy li nga xam ne ab safaanam sunu borom du ko jéggale mukk. Loolu dana wane wàccuwaayub tawxiid. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Tawxiid moomu itam moom rek moo mën a tax nit a am jàmm. Sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran: alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ña nga xam ne dañoo gëm te seen ngëm ga day genn tooñ dugg ca, ñooñu de ñooy am jàmm te ñooñ ñooy ñi gindeeku. Seydina Ibnu Mas'ud laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana kan ci ñun la ak ngëmam àndut ak tooñ? Mu ne ko xanaa déggoo jaam bu baax ba lam wax inna shirka la zulmun azim, bokkaale tooñ ku màgg la. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm te seen ngëm nga bokkaale dugg ca, loola mooy maanaam laaya bi. Te bokkaale kat ku ne xam na ne mooy bàkkaar bi gën rëy ci bàkkaar yi, te bokkaale mooy safaanub tawxiid. Mu ne walam yara gisul al akyaasu way ñaw ya. Ku ñaw mooy koo xamante ne bii lépp lu mu mën a doon mën naa xam la ca ëpp njëriñ. Alkiyaasatu hiya tamakkunu nafsi min istinbaati ma huwa anfa, loolu la al imam Fakhruddin Arrazi wax. Nee na way ñaw ye gisuñu taalifan benn taalif nag ata boo xam ne dikk na fii ci xam-xamu tawxiid, ci tawxiid, ka mithli ma ba mel ni kem la nga xam ne asbata saxal na ko as-Sanusi, imam Sanusi radiallahu taala anhu. Nee na way ñaw yi gisuñu benn taalif bu dikk ci tawxiid bu mel ni bii nga xamante ne bii imam Sanusi saxal na ko, te mooy téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi way. Al imam Sanusi radiallahu taala anhu mi ngi tudd Muhammad Ibnu Yusuf Ibnu Omar Ibnu Shuaib as-Sanusi at-Tilimsani al-Hasani radiallahu taala anhu. Mi ngi gane jamono atum 832 ci gàddaay, wuy ji sunu borom subhanahu wa taala atum 895. Kon mi ngi gane jamono atum 1428 ci miladiya, wuy ji sunu borom atum 1490 ci miladiya. Boroom xam-xam la woon boo xamante ne fànn yu baree bari peekoon na ko. Muhaddis la, mutakallim la, te mooy boroom xam-xamu xadis la, ku xamoon tama ilmul kalaam la, mantiqi la itam, ku xamoon xam-xamu mantiq la, muqri la woon itam, ku xamoon xam-xamu xiraa la woon. Fànn yu baree bari làq na ko. Mi ngi faatoo dëkk bi ñuy wax Tilimsaan radiyallahu taala anhu. Soo demee ci téere bi nga xam ne man lañuy wax al mawahibul qudsiya fil manaqibi sanusiya, loo bëgg a xam ci imam Sanusi, taalibeem booba taalif téere bi def na ko ca. Ab xam-xamam àggoon na moom imam Sanusi radiyallahu taala anhu ci fànn bépp bu muy wax rek da ngay gis ne fànn booba, wala da ngay jàpp ne fànn booba rek la xam, rawatina nag ilmu tawxid, niki noonu ilmu tafsir ak ilmul xadis. Jëmm la woon ju ragal Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci ñi mu jànge waajuram wu góor ak sëriñ bi ñuy wax Nasr Az-Zawawi.
Ak borom xam-xam bu ñuy wax Muhammadu Ibnu Tawsat ak Sherif Abul Hajjaj Yusuf Ibnu Abil Abbas Ibnu Muhammad al Sharif al Hasani. Jële na ci moom li ñuy wax alqiraat, ci moom yi la ko jànge. Ilmul istirlab mi ngi ko jànge ci boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Abdullahi al-Habdhab. Mi ngi jànge ilmul usul ak mantiq ci ku ñuy wax al imam Muhammad ibn al Abbas. Mi ngi jànge fiqh ci ku ñuy wax al faqih al jallab. Daana teewe jataay boroom xam-xam yu bëree bëri, jariñu na ci ñu bëree bëri. Waaye mi ngi jànge ar risala ci alxaafid Abul Hasan at-Taluti, nga xam ne mbokkam la ci wàllu waajuram wu jigéen. Imam bi ñuy wax Abul Qasim al-Kanabishi moo ko jàngal téere bi ñuy wax Irshaadu Abil Maali. Mi ngi jànge tawxid ci imam bi ñuy wax Abu Zayd al-Thalibi. Jànge na fa it saxiixu Buxaari ak Muslim ak yeneen yu dul yooyu ci téere yi nga xam ne téere xadis la. Defal na ko ijaasa itam. Mi ngi jëli tasawufam nag ci alwaliyu zahid an-nasih Ibrahim at-Tazi, kookee moo ko jox tariqa. Mi ngi jànge xam-xamub miraas ak xam-xamub xisaab ci borom xam-xam bu ñu wax Abul Hasan al-Qalsadi al-Andalusi. Moom itam defaloon na ko ci ijaaza ci lépp loo xam ne jëlee na ko ci moom. Nitu Yàlla la woon, ko ragal Yàlla, koo xamante ne wax nañ ne kenn musta xam lu ko naqari, loo ko wax day muuñ, moo xam loola naqari na ko wala déet. Daawul xeeb kenn itam, daawul fas xar kanamam ci kanam kenn. Képp ku koy wax lu dul noona itam, su dajee ak yow kenn du xàmmee ba xam ab soppeem nga wala ab noonam nga. Almulaali mi nga xam ne ab taalibeem la te bind ci moom ab téere, muy téere boobu ma waxoon, wax na ne dégg na ko bis muy wax ne dana yàlla ci nit ki suy dox muy dox ndànk ngir bañ a rey lenn luy dox ci kaw suuf. Su masaana gis kuy dóor daaba dóor yu méttee métti, danaan xaw a soppeeku di ko wax naa ko ten koo def ndànk yow ku ñu barkeel ki. Ba ci yarkat yi sax daf leen daan tere ñuy dóor ay gone. Moom la wax ne samictuhu yaqulu yambaxi lil insani an yamshiya bi rifqin wa yandura amaamahu li alla yaqtula dabbatan fi l ard, wa ida raa man yadribu dabbatan darban anifan taxayyar wa qaala li daaribiha irfaq ya mubarak wa yanha al muaddibina an darbi sibyaan. Almulaali moomu nee na dégg naa ko muy wax ne sunu borom subhaanahu wa taala day am na téeméeri yërmande yoo xamante ne day ku melo woo wut, ku màndarga woo wut yërëm mboolem mbindeef yi ñeewante ci ñoom du ko mos mukk. Moom la wax ne samictuhu yaqulu lillahi taala mi'atu rahma la matmaa fiha illa liman ittasama bi rahmati jamihi alxalqi wa ashfaqa alayhim. Imam Sanusi radiallahu taala anhu bi muy wuy ji sunu boroom tëdd na 10 fan yoo xam ne looloo ko tee dem ca jumaa ja. Bi mu demee ba nekk ci noyyeem yu mujj, ci la ko doomi mbokkam ma wax waxal laa ilaha illa allah. Bim ko waxaatee daf ko ges ne ko waxal thamma xayruha, ndax lu dul laa ilaha illallah am na fi. Wax nañ ne lool yi la ko wax. Doomam ji jigéen ne ko bàyyi, ndax dangay dem bàyyi nu fi? Mu ne ko insha allahu taala balaa yàgg danañu daje àjjana. Xam ne bi muy faatu li mujj ci gémmiñam mooy ñoo ngi ñaan Yàlla mu def nu ñun ak sunuy soppe bu ñuy faatu ñuy tudd baatub laa ilaha illallah ba noppi xam ko.
Moom la wax ne wa kaana yaqulu inda mawti nasaluhu subhanahu an yajcalana wa ahibatana inda al mawti naatiqina bi shahadati aalimina biha. Kon day mel ni kooku doy na sëkk cëslaay ci xam-xamu tawxid. Mi ngi faatu bisub dibéer 18 ci jumadayil axira atum 895. Kero mu faatoo ñun ñëpp xetu misk moo leen doon xeeñ. Taalibeem boobu di Almulaali wax na ne laataa muy faatu, 2 at laataa muy faatu, wax na ma ne 55 at la am. Teewul nag am nañu wax ne 63 at la am. Imaam Sanusi radiallahu taala anhu ku bari ay taalif la. Bokk na ci li mu taalif aqidatu ahli tawxid wa tasdid al muxrijati min zulmatil jahli wa ribqati taqlid, ñu koy wax al aqidatul kubra. Téere boobu rekk li ko sara kenn xamul num toll. Bokk na ci téere bi nga xamante ne moom lanu sëriñ bi woyal, mooy al aqidatul suxra. Def na it al aqidatul wusta, waaye lu mat 27 téere yoo xam ne yii daf ci sara ay téere, niki lu mel ni sarxu asmaillahi xusna wala sarxi saxiixul Buxaari sax doon na ko def, dafa jotoon a àgg. Yii daf ci tontu ay laaj, yii alquran la ci firi, suratul fatiha, yii laa ilaha illallah la ci firi. Bari na lool ay taarif. Kon boroom xam-xam la bu mag a mag. Loolu yi moo tax sëriñ bi wax ne way ñaw yi gisuñu benn taarif bu dikk ci tawxiid ba mel ni li ci am imaam Sanusi saxal. Mu ne min ajli saa ngir lii saala la laaj baxdu talaba lenni woy sàkku yi, muy lenni dongo yi, nadmi ak woy sama lahu ñeel ko, ak nos sama lahu ñeel ko, li ko yanaa la ngir na am mat la ba càkkutefam la. Nee na nag lii moo tax ginnaaw boroom xam-xam yu ñaw yi gisuñu benn taalif bu mel ni bopp imaam Sanusi bi ci tawxiid, lenn dongo yi sàkku ci man ma nos ko ngir ñu amee ci li ñuy sàkku. Dana neex a mokkal te itam dana leer insha allahu taala. Nee na fa xumtuma jóg musrihan mbir mu may aji gaaw ilal jawaabi jëm ci tontu, te mooy wuyu seen laaj boobu, mubtaxiyan mbir mu may aji sàkku ihanata tawaabi dimbalek aji jéggale ji moom subhanahu wa taala. Ne wajaa ani mu dikkal ma, dikkal na ma lan moo ma dikkal, dana ñëw an naylu am bi xayri la xaw ne ci ngën gi ndimbal, looloo ko dikkal min rabbi kulli kaw ni bàyyee ko ci boroom gépp nekk. Lépp lu nekk rek ki ko moom, gis nga ni mu lay delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Nee na kooku moo ma dimbal subhanahu, tudd naa sellam gi ci lan la ma dimbale, daf maa dimbale xatta nadamtuhu ba ma nos ko, te mooy ba ma woy ko nidaaman aw woy jaamiha wude aji boole, te mooy woy woo xamante ne indi na lépp luñ ciy soxla, li kulli xayrin ñeel bépp yiw. Nee na woy la woo xam ne jaamiha aji boole la, aji dajale la, li kulli xayrin ñeel bépp yiw, te mooy dara desu ci rek, lépp lu baax rek woy wi dajale na ko. Daafi'a de aji jañ kulla durri jëpp loraange, xatta nazamtuhu ba ma nos ko nidaaman ab nos jaamiha bu de aji dajale li kulli xayrin ñeel wépp yiw, daafi'a de aji jañ kulla durrin bépp lor. Nee na waru ba ma azit amaana bu ma dollee shay'an dara, amaana bu ma dollee dara fi mawdihin ci béréb, lam yakku lool nekkul moom la ma dolli fi nasri ca wesar wa, liyan faxa ngir na jariñ rek albalit aji gàtt xel. Nee na baraana bu ma dollee dara loo xamante ne newul ca wesar wa, ma dolli ko fi béréb ci woy wii ngir mu jariñ aji gàtt xel.
Kon sëriñ bi radiallahu taala anhu daf nuy indi la imaam Sanusi indi, waaye léeg-léeg mu indil ñu ci loo xam ne nekkul ca téereb Sanusi ba ngir leer rek kiy jàng jariñu ci. Moo tax mu ne wa rubbama baraana bopp amaana bopp azid ma dolli fii mawdihin ci béréb shay an dara, wala azid ma dolli shay an dara fii mawdihin ci béréb lam yakku loo xam ne nekkul fi nasri ca wesar wa liyam faxa ngir na jariñ albalid aji gàtt xel ja. Samaytuhu tudde naa ko mawaahibal xudduusi, may Yàlla mi aji sell, fii nazmi nasri cheikhina Sanusi, ci nos wesaru sunu sëriñ ba di as Sanusi radiallahu taala anhu. Nee na téere bi bim ko woyee ba noppi, bi mu ko nosee, mi ngi ko tudde mawaahibul quddus fi nazmi nasri cheikhina Sanusi. Mu jëfandikoo foofu baatub mawaahib, nga xam ne foo ko jànge sa xel dana dellu ci alwahab, muy Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy maye. Alwahab nag boo demee imaam Xasali daf laa wax ne alwahabu azza wa jalla huwa alladi yu'ti kulla muxtaajin ma yaxtaaju la li iwadin wala li garadin aajilin wala aajil. Nee na alwahab mooy aji maye ji, li muy tekki mooy ki nga xam ne mooy jox ko aajowoo kum mën a doon la mu aajowoo, te ngir kottiteef taxut mu di ko ko jox, ngir xemmeem taxut, moo xam nag kottiteef wala xemmeem teef ju teew wala ju jëm ëllëg. Mooy koo xam ne li muy joxe séntuwu ci dara, te képp ko aajowoo dana faj sa aajo. Nga gis ne kon téere bi ñu ngi ko duppee may Yàlla mi nga xam ne mooy aji sell. May nag buñ ko waxee dafa am may goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala da koy maye ci lu dul benn charte, moom la ñuy wax wahbun mutlaq. Ak maye goo xam ne sunu borom da koy maye waaye da cee teg charte. Maye gi muy maye te du ca teg benn charte, ñu koy wax wahbu mutlaq, mooy lu mel ni dalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu de ngëneelul Yàlla, Yàlla koy jox ku ko soob, loolu kon amut charte. Ki nga xam nag day ànd ak charte mi nga mel ni lu mel ni wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum, matal leen sama dël ma matal seenub dël, li ngeen dëlante ak man bu ngeen ko matalee rek ma matal li ma dëlante ak yéen. Loolu soo demee ca Cheikh Muhyiddin Ibnu Arabi radiallahu taala anhu moom la wax, dana lil xaqi fi l aalami wahbaani wahbun mutlaqun wa wahbun mashrut. Qaala fi l mashruti wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum, wal mutlaqi dalika fadlullahi yutihi man yasha. Buñ waxee mawaahib nag ku nekk xam na ne jamxu la, jamxu mawhiba, muy ay may. May yooyee mayu gindeeku dana ci dugg, ni ki li téere bi di jàngale. Am na sunu borom subhanahu wa taala ñoo xam ne may na leen ñu gindeeku waaye mayu leen ñu ràññetle. Moo tax mayu ko ràññetle it dana ci dugg. Loolu itam téere bi boo ko xoolee sëriñ bi teqantal na ci mbooleem lu Yàlla moom ak lu Yàlla beroo ba ñu mën koo ràññee. Waaye mayu ko hidaaya ak diraaya yëpp dana ci bokk dugg, te mooy boole ñaar yëpp. Kon daal lii ay may la, may yoo xam ne ngir jaam bi jariñoo ko la, waaye du ngir séntu ci dara. Mu teg ci alquddus. Alquddus mooy lu màgg set wecc ci lépp loo xam ne yellul ci ak yàllaam. Loolu mooy alquddus. Buñ ne xadusa shay wala xadusa shaxs tahura wa kaana mubarakan. Buñ ne qaddasa Allaha nag mooy azzamahu wa bajjalahu wa nazzahahu amma la yaliqu bi uluhiyati. Moo tax sëriñ bi dina bàyyiloo xel ci baat boobu, ñaari baat yooyu, ngir nga gën a bàyyi xel ci téere bi li muy jàngale, te mooy setal Yàlla subhanahu wa taala ci lenn lu mu mën a doon lu laalewut ak moom. Kon lim lay wax foofu rek mooy Sunu borom subhanahu wa taala dañ ko war a sellal, dañ ko war a taqdis. Te taqdis mooy tabiidu rabbi amma la yaliqu bil uluhiya, soril Yàlla lépp loo xam ne méngoowut akuk Yàlla. Alquddus mooy aji set ji ba kenn mënu koo setal kem set gi mu set lu dul jëmmi boppam ji, ki set ci lu dul ak Yàlla te kenn mënu ko caa setal ku dul jëmmi boppam ji. Ki nga xam ne dafa set ci ay meloom, melo yi nga xam ne mooy meloy set, sete ci setin woo xam ne kenn mënu koo peeg ku dul jëmmi boppam ji. Ki nga xam ne dafa set ba dara dara nekkandoowut ak moom, daa set ba set ci wulif dara di amandoo ak moom wala di nekkandoo ak moom wala di nekk ak moom. Ki nga xam ne dafa set ba amut kenn ku ko mën a jox set gi mu yelloo ku dul jëmmi boppam subhanahu wa taala. Loolu mooy alquddus. Mu ne wallahu Yàlla rabbuna mi sunu boroom, mu delloo sil la ba tey tawxiid foofu, tawxiidu rububiya, wan la ne Yàlla ci boppam moom moom, ndax moo bind. Moom moom mi sunu boroom ahadana, Yàlla na musal nu abad ba faaw min charri cheytaanin, ci ayu cheytaane, wa xaasidin ak aji iñaan, xasad koo xam ne kiñaan nga fuddu na. Nee na Yàlla sunu boroom moom lay ñaan mu musal ko, te mooy mu musal nu ci ayu cheytaane ak aji iñaan joo xam ne kiñaan ga fudd na. Aji iñaan jamono bu iñaan ga jógee, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Waaye baatub Allah la jëfandikoo foofu ba tey, bàyyiwul benn xeetu tawxiid. Boo ko xoolee alif la ak laam ak laam ak ha. Araf yi nga xam ne moo njëkk ci mboolem arafi abajada yi mooy alif, di jinju alastu bi rabbikum, xanaa dama dut seen boroom. Xam ne bam ko waxee xaalu bala, ñu ne ko axa kay. Te mooy la Yàlla njëkk a wax wàqante ko ak jaam ñi ca bam leen amalee, alif googi moom lay junj foofu, wala bokk na ci li muy junj. Di junj ci awaliyatullah subhanahu wa taala, di wane ne Yàlla mooy al awwalu, moom alif googu. Boo ko xoolee ñu def ko muy lu tàllalu, te boo ko doon xëcc doo am fu muy yem. Loolu di ab junj ci sarmadiyatullahi subhanahu wa taala wa daymumiyatu, wane ne Yàlla day dappetu ba faw. Alif aw rëdd la woo xam ne boo jàppoon ca càlle di rëdd di dem, day dem rek. Mu doon it araf woo xam ne dafa taxaw wane qayyumiyatullahi subhanahu wa taala wa adalatu, wane ne Yàlla ci boppam dafa taxawe boppam, amul kenn ku koy defal dara. Waaye itam di wane maanduk sunu borom subhanahu wa taala ci jub gi nga xam ne moom la alif gi jub. Doon itam araf woo xamante ne amul biir, dañoo xaraf saamit la, di junju samadiyatullahi subhanahu wa taala. Waaye doon loo xam ne it dafa beru, alif gi taqul ci dara, dara taqut ci moom, di junju fardaaniyatullahi subhanahu wa taala wa ahadiyatu. Alif boo ko xoolee araf yay jokk ci moom, waaye moom du jokk ci wenn araf. Loolu di wane iftixaaru xalqihi ilayhi wa anna Allaha la xaniyun anil alamin, wala wa inna Allaha la xaniyun anil alamin, di wane ne sunu borom subhanahu wa taala mbindeef yëpp ñoo aajowoo jëm ci moom, waaye aajowoo jëm ci dara. Alif foo ko fekk ay arafa ko jokk, waaye moom du jokk wenn araf. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la tur wii di junj, moo tax sëriñ bi radiallahu taala anhu indil la tur woowu, ne la kooku lay ñaan moom mi sunu boroom moom musal nu ci ayu seytaane ak aji iñaan. Nasaluhu, danañu ko ñaan moom Yàlla, nu ngi koy ñaan kaw na nidaami nekku sama way wii junna di pakk Ani saxiri walif sawara wala sawaraw saxir. Waaye yemuma ci di ko ñaan lool rek, wa sabilal janna ak muy yoonu àjjana. Woy wi ci boppam mi ngi ñaan Yàlla mu dox diggante ñun ak sawara, mu dox sunu diggante ak sawaraw saxir wala sawara ci boppam. Saxir daan tekk rek luy tàkk, waaye tur la it ci turi sawara yi, ba noppi doon yoonu àjjana. Kon loolu bokk na ci Mawaahibul Xudduus ya. Kon maye muy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala téere bi doon loo xamante ni dana doon pakk wali sawara, waaye dana doon yoonu àjjana. Wa an yakuna ak Yàlla na nekk moom téere bi ak mu nekk xaalisan mbir mu muy aji set aji sell min kullima ci lépp loo xam ne yasiinuhu da koy ñaawal, na ci set wecc, moo xam lu mu mën a doon nag. Waan yajura ak Yàlla na bijji an nexama ay xéewal wala xéewal ya. Te bu ñu waxee nexama di xéewal mooy xusnul xaali wal maal, mooy tey neex ëllëg neex, tey baax ëllëg baax, tey jekk ëllëg jekk, ak luy jekkal tey nag ak luy jekkal ëllëg rek. Te xéewal yi, xéewal gi ci gën rëy mooy xéewalu ngëm ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xéewal yi bokk na ci xam Yàlla subhaanahu wa taala, muy xéewal yi nga xam ne moom la xéewale aarifuna billahi yi. Xéewal yi itam bokk na ci dëggu ak ngërëm ak amug wóolu akuk sell. Yooyu xéewal la sunu borom xéewale awliya yi. Xéewal yi bokk na ci lewet ak ñeewante, moom la xéewale al abraar muy gaañu baax ñi. Xéewal yi bokk na ci neexitu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla neex ci yow ba dootoo ko mën a bàyyi. Loolu la xéewale muriduuna yi muy ñi wut Yàlla. Waaye xéewal yi bokk na ci jub, wax nañ ne moom la xéewale way gëm yi. Xéewal nag saa yu ko nituk Yàlla waxee mooy xol bu dëgmal Yàlla. Te xol bu dëgmale Yàlla genn xéewal jomb ko, ba noppi itam ñàkk gis boppam ci dëgmal gëmu dëgmal Yàlla subhaanahu wa taala. Xéewalu gindeeku, xéewalu ngëm, xéewalu wilaaya, xéewalu jaamu Yàlla, genn xéewal gu mu bàyyi amut. Lii da ay xéewal yépp lay ñaan téere bi bijji ko. Kon xéewal buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy lu dox sa digganteeg lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, ba tàggale la ak lu dul Yàlla. Ma aslaaka an dunyaaka wa adnaaka min mawlaak, mooy lu la miisloo àdduna jege loola sa borom subhaanahu wa taala. Am na ñoo wax ne mooy maa laa yusxiluka an qalbik wala yaqtaxuka an rabbik, mooy loo xam ne du la soxlaal ci lu dul defar sab xol te du dog sa digg ak sa borom. Am ñu wax ne maa laa yuqassil qalba wala yunsir rabba, xéewal mooy lu dul wawal ab xol te du fàtte la borom bi. Nga gis ne kon daanaka wax ji yëpp rek day dellu ci tawxiid. Waan yakuna ak Yàlla na nekk xayra zaadi di ngën gi yóbbal ba lee ñeel ma. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, sunu borom nee na yóbbulu leen, wut leen ab yóbbal. Ngën gi bi yóbbal nag mooy ragal Yàlla. Moo xam nag kuy tukki jóge cib dëkk jëm cib dëkk la, wala kuy tukki jóge ci boppam jëm ci boromam subhanahu wa taala, wala kuy tukki jóge fii ci àdduna jëm ca barsàq, wala kuy tukki jóge ca barsàq jëm foofee ca bis penc, lum mën a yóbbulu xayra zaadi taqwa, ngën gi yóbbal rek mooy ragal Yàlla. Mu ne la na doon ngën gi bi yóbbal lieñeel ma fil xabri ci bàmmeel. Ndax tukki bi doomu aadama di njëkk tukki mooy jóge ci lumb wala toq deret dem ci ab ëmb. Su doomu aadama jógee foofa, tukkib ñaareel ba mooy jóge ci ëmb boobee wàcc fii ci àdduna. Doomu aadama su jógee ci ëmb boobee, tukkib ñetteel ba mooy jóge fii ci àdduna dem ci biir bàmmeel.
Tukkib ñeenteel ba di jóge ci biir bàmmeel dem ca pénc ma. Moo tax juróomi tukki yooyu ñoo am, waaye tukki yi nga xamante ne moom la ab jullit war a gën a bàyyi xel mooy tukki ñaari tukki yi mu tudd. Waan yàkku na ak Yàlla nekk lee ñeel ma xayra zaadi ngën gi yóbbal fil xabri ci bàmmeel, wal xasri ak pang ga, waaye wa fi tanaadi ak ca woote ga. Yi yëpp day na fa nekk xayra zaad, ngën gi yóbbal, te Yàlla moo ne fa inna xayra zaadi taqwa. Wa an yakuna ak Yàlla na nekk waaqiyan di aji fekk. Kan lay fegal? Li kulli man ñel képp koo xam ne xafisa wattu na ko, te mooy mokkal na ko, aw fahima wala mu dégg ko, Yàlla na nekk di ko fegal min kulli fitan ci bépp fitna. Moo xam fitnay réer la, wala fitnay sikki sàkk la, wala fitnay weddi, wala fitna ju mën a doon ci xeeti fitna yi. Képp koo xam ne nii mokkal na téere bi mbaa mu dégg téere bi, Yàlla na ko fegal bépp fitna. Bi jaahi Ahmad, ci darajay Ahmad ash-Shafihi kadi aji rammuja, al muhtama kadi ku ñu tànn, ash-Shafihi kadi aji rammuja. Sunu boroom subhanahu wa taala wax na ne laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxada inda rahmani ahda. Duñu fa moom am rammu. Rammu sunu boroom subhanahu wa taala dana ko moomal nit. Nit nag lu mu moom sañ caa joxe. Ñan ñoo fay moom am rammu? Du ko fa moom illa man ittaxada inda rahmani ahda. Loolu yonent bee ci jiitu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ci darajay aji rammu ji. Waaye mu jëfandikoo baatub ashafia. Ashafia siixa mubaalaxa la. Lan lay taxawe? Kathiru shafaa, te mooy aji bëri jim ràmmu ëllëg. Loolu moo tax ñu war a bàyyi xel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laa ilaha illallah muhammadur Rasulullah. Te ràmmukat mooy dox diggante aji àtte ji ak ki muy àtte, tinu ko. Bi jaahi Ahmad, ci daraje Ahmad ash-Shafi'i kadi aji bëri jim rammu, al mu'tama kadi ku ñu tànn, wal anbiya ak ñuñu salooña, wal awliya ak waliyu ya, wal ulama ak borom xam-xam ya. Ñi ñëpp mi ngi ñaan ginnaaw bu mu ñaanee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaan ci darajay lanbiya yi. Ginnaaw bu mu ñaanee ci darajay lanbiya yi, mu ñaan ci darajay awliya yi. Ginnaaw bu mu ñaanee ci darajay awliya yi, mu ñaan ci darajay ulama yi, muy borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Téere bi ci jëmmi boppam woy wi doon loo xam ne day fegal képp ku ko mokkal wala mu dégg ko bépp fitna. Kon loolu moo doonoon sunu bindu tey, incha allahu taala, ngeen doon ko ànd ak mbokkum daara Mouhamadul Muxtaar Fay moom Serigne Saliou Mbacke fii ci Pàkki Longay Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.